Naa ne war ngaa mën a yëngatu ci art bi ndax artiste nga. Léegi léegi ñu dem ci De quoi est-il le nom. Yaay Kumba la ñuy àndal, ñu des nag ci dig digalu Ndakaaru ak itam tur woo xam ne dañ ko yàgg di woowee. Yaay Kumba, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi, di nuyu aussi askan bi ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Ñu ngi fii sax à Ngor. Tey nag dañoo nar a waxtaanee lan moo waral ñuy woowee Dakar presqu'île du Cap-Vert. Léegi dañuy dugg ci biir gox bi, laaj ñi nga xamante ni si ñoo dëkk fii, ñoom lan lañ xam ci turu presqu'île du Cap-Vert. Topp leen ma. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fi rek, maa ngi si jàmm bu baax. Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye. Adama Ndiaye, yàgg nga dégg presqu'île du Cap-Vert?
Waaw, yàgg naa ko dégg kay. Waaw. Ah, tur boobu benn île la rek. Waaw, loolu laa si xam, mais du leneen. Waaw. Non, mosuma si jéem a gëstu. Daanaka waaw, daanaka jàng école, mais xaw ma si lu bëri. Waaw.
Ok, merci beaucoup Adama. Ok. Asalaamaaleykum sëñ bi. Noo tudd?
Ah, maa ngi tudd Atoumane Dieye.
Atoumane.
Waaw, dëkk Ngor fii.
Waaw. Atoumane, dañ la doon laaj presqu'île du Cap-Vert, tur bi yaa ngi koy dégg?
Presqu'île, waaw, je l'entendais souvent, mais on peut dire, oui.
Fan la war a jógee selon toi?
Selon moi, c'est une presqu'île située sur la côte atlantique au Sénégal, quoi.
Yow loolu nga jàpp?
Ouais. Mais bu dee du yoon tamit, mën na ma élèves yi corriger ah.
Merci beaucoup. Nuyu naa leen. Sëñ bi, noo tudd? Ñu ngi lay nuyu ba pare.
Man Fall laa tudd, Fall.
Fall, na nga def?
Doole sant Yàlla.
Ça va bien?
Waaye grand, yaa ngi jël te amagul am autorisation. Grand, ba def lii.
Presqu'île du Cap-Vert bi.
Ah.
Presqu'île du Cap-Vert, yaa ngi koy dégg?
Moo loolu presqu'île du Cap-Vert. Loolu fu mu ne?
Xamoo?
Xaw ma ko de.
Mosoo ko dégg?
Si yow la mu kaa soog a déggee.
Xay.
Waaw.
Yow xanaa doo lépp.
Waaye 100% kañ.
Xamoo presqu'île du Cap-Vert?
Si yow la mu kaa déggee. Cap-Vert moom xam na ne fii Cap-Vert la. Waaw.
Presqu'île bi nag?
Non, presqu'île moom comprendre ma quoi, parce que man déggu may tubaab. Ay lébu la ma dégg, ndax maa làkki lébu.
Ok grand, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, waaw.
Merci beaucoup. Daa mel na ñu jot a waxtaanal ba léegi, ñoom xamuñu turu presqu'île du Cap-Vert fan la jógee wala lu muy tekk. Léegi nag dañuy dem seeti suñu personne ressource, moom nag dinañu jox ay information yu leer ci tur bi. Ñu dem. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi nuyu waa TFM bu baax. Man je m'appelle Papa Makan Ndiaye, dëkk fii si Ngor. Di leen xamal ne bu ñëpp meloon ni yéen, cosaan du réer. Yéen a ngi koy gëstu, gëstu ngeen ko ak man ay yooni yoon. Donc ma xam ne yéen li ngeen di oote dëgg la si yéen. Léegi nag li nga may laaj laa déglu. Ku ne ma lan moo waral presqu'île du Cap-Vert? Presqu'île du Cap-Vert boo ko déggee mooy ab presqu'île la, mais presqu'île du Cap-Vert si suñuy maam naabee na nañ ne Ngor ba Mbuur, Ngor ba Kaayaar, am na sax ñu ne Mboro, am na ñu ne Mboro, mais óoruma, mais xam naa daal Ngor ba Mbuur, Ngor ba Kaayaar, loolu moo woon presqu'île du Cap-Vert. Si presqu'île du Cap-Vert nag, géej moo ñu wër ñu ñëpp, bopp bi yëpp dafa nekk si biir géej, taat bi nag laal tuuti joor gi. Boo demee si libu yi, am na libu joor ñoo xamante ne duñu dem géej, dañuy bay. Nga ñëw fii ñu ñuy dem géej di bay. Ah, loolu nag mooy presqu'île du Cap-Vert. Léegi lañ ko wax région de Dakar. Léegi mu ngi yem fii Bambilor le presqu'île du Cap-Vert yem léegi ak Tubaab Jalaaw, te romboon na foofu yëpp. Presqu'île du Cap-Vert nee naa la Ngor ba Kaayaar, Ngor ba Mbuur, loolu mooy presqu'île du Cap-Vert. Senghor nag moo ko jël def ko si commune am si jamono région de Thiès, comme ça mbay ma ak géej gi dafa dox. Mais boobu fii ñun dañuy bay, ah, dañuy dem géej. Waaw, jamono yooyu loolu la ñu daan dundee, mbay ak dem géej.
Su ma la déggee, presqu'île bi moom, comme ni nga ko tekkiwee rek, mooy presque une île rek.
Presque ab île la.
Cap Vert bi nag?
Cap Vert mooy Cap Vert mooy la région du Cap Vert. Cap bi verte na, mbay mi moo fi nekkoon, géej gi nekk fi, moo waral ñu naan la région, la presqu'île du Cap Vert. Dafa vert, dafa naatoon, lépp am fi. Daaw ñu jéggi waan ñii ñu daa ñëw di jéggi see. Yaa ma dégg, ñii ñu daa ñëw di jéggi see fii mooy ay lébu lañu. Am na ñu ne fii mooy lebu bi, ah, ay lébu lañu.
Nous sommes des lébu. Lébu yi nag dafa am ay catégorie. Am na lébu yoo xam ne ay joor lañu, ñu ngi si joor gi. Am na lébu yoo xam ne ñu ngi si géej gi. Même boo demee si biir lébu yi, seeni wax sax du niroo. Boo demee ba Tubaab Jalaaw di wax ak Ngor gi ngay wax, seeni wax niroowul. Tubaab Jalaaw moo gën a diis. Nooy gën a duggee rek, boo demee ba Mbaaw, nooy gën a duggee rek muy gën a diis, di diis ba Bargny, ba toute la presqu'île du Cap-Vert. Boo gisee côté boobu moo gën a dëgër wax moom ba Géréw. Xam nga Géréw si presqu'île du Cap-Vert la bokkoon. Yooyu yëpp seen wax ak suñuy wax niroowul. Ñoom ñoo ñu gën a dëgër la lébu. Te et puis am nañu façon wax yoo xam ne suñ ko waxee, man mi ne fi du ma ko xam, te man lu ma wax fii ñoom xam nañ ko.
Merci beaucoup. Lii leen fi indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom, di jaajëfal Jaafara mi ma àndaloon ci caméra bi. Donc di leen dox rek dig daje incha Allah ba beneen ci beneen gox wala beneen bërëb rek, pourquoi pas. Merci beaucoup.
Yaay Kumba, ñu koy jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo boobu muy def ci De quoi est-il le nom, très important. Malick, presqu'île du Cap-Vert, xam nañ ko nag grâce à Yaay Kumba ak De quoi est-il le nom.
Waaw, xam nañ ko. Liñ ci yokk rek mooy portugais boobu, navigateur boobu di Denis Dias. Moom moo ko tuddee presqu'île du Cap-Vert en 1444. Ndax bi nga xamee ni ñëw na fii, li ko gënoon a yéem mooy fi mu jóge ci biir réew mi, aridité bi fa am, ak Ndakaaru ni nga xam ne noonu la naate, verte. Ba pare yi tamit nekk fu nga xamante ni macha Allah. De Dakar ni mu meloon, c'était une végétation luxuriante. Mu nekk lu nga xam ne ndox moo ko wër tuuti rek, moom moo ci amul ndox. Ba nga xam ne daanaka moom mooy la pointe, maanaam pointe bu gën a sori ci maanaam ouestu Sénégal, bassin sédimentaire du Sénégal. Ñu ne c'est la pointe occidentale du bassin sédimentaire sénégalais. Nga xam ne forme bi nag dafa nekk forme éperon. Éperon boo xoolee moom la ñuy boo waree fas moom ngay jël teg ci sa tànk noonu. Moo tax forme Dakar bi dafay mel ni bakkan ci biir carte Sénégal. Donc mu nekk lu nga xamante ni histoire da koy retenir. Ndax Dakar cey jamono. Ak a neexoon.
Ak a neexoon, mu ngi Waaw.
Ak a rafetoon. Ak a naatoon.
Rek ci atum 2020.
May, waaw.
Amoon na ndaje bu yaa bu ñu amaloon ci presqu'île du Cap-Vert, boo xam ne ndaje boobu ministre bi ñu dénkoon wàllu mine ak géologie, moom Sophie Gladima, moo ko jiite woon. Géologue yu bari ñoo ci nekkoon. Dañ doon wax nag ci menaces yi nga xam ni am na tey jii, nemmeeku nañ ko ci presqu'île bi. Nan nees mën a def ngir génn ci. Amoon na ay pexe yu ñu indi woon, mais ba léegi peut-être xanaa ñu xool fan la wànneen di mujjee ki gëtam. Ñu ngi xool bu baax, peut-être affaire yi soxal na askan wi. Puisque gis nañu ni changement climatique yi affecté na partie boobu. Léegi daanaka sax penc yi nga xam ne moo amoon ci Dakar, 10 penc yeeg ñaari, léegi lépp jaxasoo ak léegi coppite ci wàllu dëkkuwaay yi. Ñu ngi xaar itam géologue yooyu, amaana sax dinañ ñëwaat waxaat ci presqu'île bi, nees mën a def ba ñu delloowaat ko dayoo bi mu amoon.
C'est très bien. Jërëjëf Maïmouna, jërëjëf également à Malick Thiandoum pour le rappel historique. Waaw, lan la Youssou Ndour wax?
Miin nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na.
Loo ci dañ ci bëgg a ànd ak.
Ousseynou Ndiaye, turandoo Ousseynou mi lan Doo dellu réew ma.
Weuz, waaw. Chérif, c'est pas les marabouts donc c'est
Non.
Doo dellu réew moom, mu naa ko déedéet.
Yow la bëgg a cuq nga génnee air bi, bu ko defee mu fecc
Ousseynou Ndiaye Ousseyn, xanaa doo dellu réew ma. Déedéet, xam nga ni Ndakaaru neex na, waaw waaw. Jox la paas, jox la yóbbal, jox la sëriñ ca nga bañ. Xam nga ni Ndakaaru neex na.
Sa juróom da ngaa dégg, aywa.
Ki ngay wax ni, est-ce que xam nga ni turandoo mi ngi toog ci régie bi?
Ousseynou Ndiaye.
Waaw.
Oui, Ousseynou Ndiaye, c'est Mu ngi noonu, Ousseynou moo nekk ci ginnaaw.
le grand monteur waaye.
Voilà, mu ngi noonu.
Mais malheureusement il sait pas chanter.
Au-delà, Fatick, au-delà de.
Il est très sympathique, Ousseynou Ndiaye.
Way bu am solo nag bu mooy paroles yi aussi, xale yi nañ koy déglu quoi. Am na ci passage boo xamante ni bu waxee arène bu mag bi moo di àdduna, te àdduna bi ku fi bëgg a
Bëgg a léewtoo, waaw, ku fi bëgg a tekki di nga léewtoo ba tas.
Loolu aussi il faut xale yi di ko déglu.
Un grand parolier.
C'est important.
Voilà, c'est un grand monsieur. Ñu jaajëfal leen bu baax. Malick, Youssou, Chérif, sa baat bu neex bi la namoon, moo tax mu cuq la foofu ci Ndakaaru.
Ñu ngi koy nuyu, le grand maestro.
Voilà.
Barki démb rek lañ ko jox raaya gu magati encore.
Voilà.
Wallaay ndeysaan.
C'est un grand monsieur, une fierté.
Pour toute l'Afrique, waxuma la Sénégal. Mu ngi noonu, li ko waa ji doon wax, way na lépp. Aywa, 8h34 moo jot, ñu dem une page de pub, dellu siwaat ci document wu bés bi.